شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 20 fan ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru janvier ci atum 2025. 20 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ci tere tere watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy aji wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sag topp. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen ab néew rombee na ngeen jug, te képp koo xam ne gunge na ko ci yéen bu mu toog lu dul ne dañoo teg néew ba ci suuf. Xadis bi Annisaa yi génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida raaytumul janaza fa quumu, fa man tabi'aha fala yaq'ud xatta tuuda. Axrajahu Nisaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtoom daa tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal 18 simili, tisbaar 13h44, benn waxtu wu tegal 44 simili, tàkkusaan 16h44, ñeenti waxtu yu tegal 44 simili, timis 19h03, juróom-ñaari waxtu yu tegal 3 simili, gee 20h14, juróom-ñetti waxtu yu tegal 14 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal 33 simili, di so 18h59, juróom benn waxtu yu tegal 59 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.